تعالى أنسنا وكان لي بكل سهر وسنة أعمد مغنيا تعالى أنسنا وكان لي بكل سهر وسنة فأتبت في البر والبحر وفي الشعر والجار مع الهادي الوفي فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة مع سلام لا يجاري سلام على وسيلتي لك الماحي الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. واكتب له اليوم بشارات الكريم لديك يا باقي مسيد لا يريم. يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنى مسارعة على الذي أعطيته مدادي مسمن مع صفا ودادي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. ومن مدادي قدل ما ساء يا من له وجه الإنشاء. يا رب صل صلاة تائرة مع سلام لداك قائرة على الذي أعطيته أقلامي مسمى بأفيد الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال. ومن قلامي قتل تبثيرا يا من لنا أرسلت بشيرا. يا ربنا صل صلاة نائرة مع سلام برداك سائرة على الذي أعطيته قرطاسي بخدم الدمت إلى أوتاسي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. ومن قراطيسي قد القرض يا من كفاني غداك والمرض. يا ربنا صل صلاة راقية مع سلام بالمراضي باقية على الذي خدمته قد أخرجت من خيوب يمان فقر.
Boo amee bis, kenn ku nekk war naa bàyyi lu mu jàpp. Waaw, ndax sa guddi ak sa bëccëg lépp daal mos nga ko Waaw.
Wér na.
Ndax nit moom bisam la am.
Dëgg la.
Te boo gisee say kilifa, te yokk sa yow la ngay gis.
Dëgg la.
Boo leen gisul nag da koy waaj.
Dëgg la si la.
Mas naa fi xuloo man magalu diwaan. Man lan moo tax duñ gis waa Daaru?
Jar na xuloo lool.
Dafa am solo.
Lool.
Gis nga ku mën a ñëw. Gis nga da ngay ne ci dëkk.
Dëgg la.
Dëkk bi yëpp 10 nit a fay ne.
Dëgg la.
10 buntu kër moom. Du ko ëpp.
Dëgg la.
Mu dàq ci yow Ndar.
Lool.
Lu ko waral fi mu toll ñenn te nit kese ñoo fa nekk di la wéttali.
Dëgg la. Wallaahi.
Da ngay tànn ña fa nekk nga xam ne kenn nit rek mën na faa nekk wéttali la. Ba mel na yaa ngi Ndar.
Dëgg wallaahi. Wér.
Waaw, moo tax nit dafa am waloor. Te waloor wi lu mu gën a jëm kaw.
Waaw.
Di gën a dolli sa waloor.
Dëgg la, dëgg la, wallaahi dëgg la.
Bu ne taalibe borom daaru am na lu mu la dolli. Ñu ne sëtu borom daaru am na lu mu la dolli. Bu ñu ne doomi borom daaru nag moom fa la yem.
Waaw, fa la yem, dëgg la.
Moo tax di leen gis ci suñu bis yi daf ñuy dolli.
Dëgg la.
Daf ñuy dolli.
Dëgg la, dëgg la.
Ba tax na neen sëñ bi am nañ mbégte lool. Gis leen nag moom dàqal gis.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax fi mu toll moom dafa war a noppalu.
Waaw, dëgg la kay, loolu moo tax man ko baa ñu demal la rek.
Waaw, bu Waaw, bu noppaloo ba ci kanam.
Wala de mel ni dem nga.
Ba nga xam ne ca kanam la. Moom noo koy ñaan mu Mu wër taalibe.
Waaw, waaw. Waaw, mënta ñàkk sax kay. Waaw. Loolu moom mënta ñàkk.
Dañ koy organiser rek.
Dëgg la kay. Te yéen tamit ngeen jàpp su baax rek.
Waaw.
Moom ngeen gën see jàpp.
Dem yendu daal.
Jàpp su waaye ngeen gën see jàpp rek.
Dem yendu fee.
Amiin, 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 amiin.
Ñu ne borom daal mu ne ñu jox la ba jox la loo xam ne ku la seen ngay dem bis bu set. Mu dogale la ne la loo rafle di ko wuti du ko xam. Nga xam ne bis bu set rek buy dem ci ay yitte lay dox rek. Waaye lu mu rafle amul, ndax lu mu gisut nii mi ngi ñëw. Lu mu gisut nii mi ngi ci yoon di ñu ne kooku li mu war a fayee kii def ko defal Borom daaru ne fa mu war a tàmbalee mooy li muy sol. Nit ñi di ko gis. Mu fexe ba bu ko kenn yebe fa mu bokk.
Dëgg la.
Li muy wax nit ñi di ko dégg. Mu fexe ba kenn du ko yabe fa mu bokk. Li muy jëf nit ñi gis. Li muy jëf nit ñi di ko gis. Mu fexe ba bu ko kenn yabe fa mu bokk. Mais bu tàmbalee fii rek tàmbali na sant. Waaw, ba tax na am na loo xam ne sa yëfi bopp la, ba tax na loo ko réyal, lu mu bari bari du rëy ndax sa bopp ngay réyal. Waaw, màggal borom daaru moom fi mu toll nii noonu man su ma ko deful maa ngi tëral saa bopp. Te it loo borom daaru ku ko màggalu di màgg na.
Ndeysaan. Màgg na pare, dëgg la de.
Damay wax nit ñi ne leen dama dara jaam dëgg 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 ginnaawam joxuñu ko, waaye borom daaru moom ginnaaw sëñ Tuubaa ku mel ne borom daaru amatul.
Amatul, dëgg la.
Li ko sëñ Tuubaa defal it defalu ko kenn, ndax mboolem luñ tàggee nit moom sëñ bi ñëw na tàgg ko ci.
Déedéet, déedéet. Dëgg la, wallaahi.
Waaw, Baabul Muridiina dëgg la, nanu ñaanal rek.
Wallaahi.
Gis nga li ci gën a gaaw man ne mën naa nekk milliardaire, lu ñëpp war a def kon dinaa ko def.
Dëgg ak wér. Ah, dëgg la ak waaw, dëgg la.
Man daal yéene naa it ñëpp am ko.
Waaw.
Mboolem koo xam ne seexu borom daaru la, la ca xolam mooy li ci sama xol bi.
Dëgg la.
Am wërsëg liggéeyal sëñ bi.
Dëgg la.
Yaakaar naa moom ne suñ waaye man de man moom mën naa waatal saa bopp, man assuré saa bopp laa su ma mënoon li ma war a man, li ñëpp war a daje di ko def, maa koy def nag.
Dëgg, wér na. Loolu du wér na moom wér.
سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وقدنا من القدم سرورا يا واغبا وابا.
Mooy tàmbali.
Waaye lu waay tàmbali mu eggalee la.
Waaye lu waay tàmbali mu àggaleel la ko.
Lu tàmbali kenn
Ne bul tàmbali, bul tàmbalil kenn.
lu tàmbali kenn,
Yoon wi du tàmbalil kenn,
waaye lu waay tàmbali
Waaye lu waay tàmbali
waaye lu waay tàmbali.
eggalee.
mu àggaleel la ko.
Tàmbali moo tax kuy tàmbali tàmbali lu baax lu rëy rek,
Moo tax kuy tàmbali, tàmbalil lu baax lu rëy rek.
ndax bu rëyee dana egg, bu tuutee dana egg.
Ndax bu rëyee dina egg, bu tuutee dina egg.
Sëñ Saliou moo ma ko waxoon,
Sëriñ Saaliw moo ma ko waxoon.
dem di ko wax li ma yéene
Dem di ko wax li ma yéene
liggéeyal sëñ bi.
liggéeyal sëriñ bi.
Mu ne ma sëñ bi de moom du tàmbali, waaye lu waay tàmbali rek mu eggalee la.
Mu ni ma sëriñ bi de moom du tàmbali de, waaye lu waay tàmbali rek mu àggaleel la ko.
Yéen moom
Yéen moom
seen yéeney maam
seen yéeney maam
ak seen yéeney baay
ak seen yéeney baay moom ngeen di eggale
moom ngeen di eggale te du jafe.
ca du jafe.
Sëñ Saliou ba ma waxee moom
Sëriñ Saaliw ba ma waxee ak moom mu ne ma du jafe de.
du jafe rek, lu waay di tàmbali lu ne sa yëfi bopp
Lu waay di tàmbali lu ne du sa yëfi bopp,
sëñ bi nga ci yaakaar sàkkaa yëfi bopp.
sëriñ bi rek nga ci yaakaar. Saa kaa nag yi fi boppam.
Te lii ngeen tàmbali yëfi sëñ bi kon du jafee.
Te lii ngeen tàmbali yi fi sëriñ bi la, kon du yefee egg. Maa ngi ñaan nag mu àgg ak jàmm. Yokku ni ngeen ko bëgg, man ni ngeen ko bëgg, àgg fa ngeen ko bëgg.
Paate
Sëñ ma Paate
bi sëñ Tuubaa làqoo,
bi sëriñ Tuubaa làqoo,
Ceerno di ko taxawoo
maam Cerno di ko taxaw bis bu set
bis bu set 313 ndabi ndawal yenni ko na ko fi kanam boroom daaru,
313 ndabi ndawal yenneeku na ci kanamu maam Cerno Faati ni ko sab reer.
ne ko sab reer. Loole mu defoon Yàlla na ngeen mën lu ko ëpp ci barke Ceerno.
Loolee mu defoon Yàlla ngeen man lu ko ëpp ci barke maam Cerno.
Da ngeen defar nag li ngeen fi am bu baax,
Nee na ngeen defar nag bu baax li ngeen fi am, defar kër gi
defar kër gi te dundal ko te màggal ko, te xam ne seen lépp fii la ne.
ca ngeen dundal ko nag, ca ngeen màggal ko, ca xam ne seen lépp fii la nekk nag.
Fu ngeen nekkit li am fii moo leen di fekk si, di leen jariñoo.
Fu ngeen nekk li am fii moo leen di fekk si, di leen jariñ.
Moo tax fekk si leen ko di ci jariñu.
Kon na ngeen ko fekk si nag ci di ci jariñu.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
يا ربنا صل صلاة المسكية كل ذكاء سلام المردية على الذي أرضيت سنينا مجاهدا مغتربا سنينا.
Nuyoo boobu nag ñu koy yëkkati ci turu monsieur le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci turu monsieur le premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, turu monsieur le ministre de l'intérieur ak turu gouvernement bi yëpp, mais ci turu également madame le gouverneur de la région de Louga, ci turu monsieur le préfet du département de Kébémer, Ak ci turu administration bi nekk ci arrondissement Darou Mouhty yëpp, Yàlla dogal man ma jiite ko. Ñu ñëw fii, ma ñëw fii ànd ak l'adjoint sous-préfet, ñu ànd également avec le commandant de la brigade de gendarmerie Darou Mouhty, ñu ànd ak l'adjoint au maire de la commune de Darou Mouhty, ñu ànd ak le receveur de la poste de Darou Mouhty, le directeur du centre de promotion de réinsertion sociale, le conseiller agricole et rural, et également monsieur Moustapha Ndiaye, directeur de la radio communautaire de Darou Mouhty. Ñuy njëkkee sunu nuyoo di ko jagleel sëñ Mouhamadou Mountakha Bachir, xalif général des Mourides, ñaan sunu borom yàggal ko sunu kanam loolu te may ko wér. Ñuy nuyu également sëñ Khalid Mbacke, di xalif Darou Mouhty, di borom daaru, ñaan sunu borom yàggal ko sunu kanam te may ko wér. Ñuy nuyu sëñ Koso Silla, dem nañ ci moom léegi, muy xalifa njabootu sëñ Mabati Silla. Ah, ñu ñëw fii tey nag ziar si sunu xarit, sunu wëllëre, mu sëñ Modou Kara Sylla, ci bésu maamam bi. Ñu la indil nuyu ak ziar bu président ak ndokkeelam. Mais ñuy nuyu également sëñ Mourtada Diop bu Jatme, di nuyu képp kuñ fi fekk. Am mbégte nag sëñ bi ñëw fii ci bés bu màgg bi, di ko bokk ak yow, di ko bokk ak njaboot gi, ndaxte wax naa ko feneen fi ñu njëkk a jaar ne lii ñuy def ni ndigal la bu ñu président de la République jox, te li lal ndigal boobu mooy cër bi ngeen am ak seen taxawaay ci réew mi. Am na loo ci jot a wax léegi ñu dégg ko, te loolu am solo trop, ne lii mag ñi liggéey te tey jii loolu nekk ci seeni loxo ngeen koy wéyal, loolu mooy dooley Sénégal. Sénégal li ko téye ngànk ko mooy liggéeyu mag ñi, te loolu nag tey jii ni mu ne seen loxo. Président de la République xam loolu ba fas yéene at bu ne mu taxal benn bés boo xam ne day daje ak kilifa diine yi, daje ak kilifa aada yi. Lu tax mu wax loolu, c'est parce que xam na en tout cas le rôle régulateur social bi ngeen di jouer ak fi ngeen taxaw réew mi ak yar bi ngeen di yar njaboot gi. Te loolu nag kon Yàlla dogal na moom mënu fee teew, ñun wareef la si ñun ñu ñëw jëmmal ko fi, ñu ñëw ndokkeel la ci bés bi, ñu ñëw wan la ni wax dëgg Yàlla, ah, ñun kat li ñu président sant ñoo ngi ciy jéem suñu kéemtalaay kàttan. Bu ñu mënoon def lu raw lii aussi ñu def ko. Te am na loo fi wax léegi dafa am solo, man toujours loolu laay wax sunu collaborateurs yi, nee naa ne Sénégal yaatu na, Sénégal rëy na, mais ñun Yàlla daf ñoo baaxee, arrondissement Darou Mouhty lañ ne. Te fii wax nga ko, ñëpp xam nañ ni Darou Mouhty c'est l'antichambre de Touba. Ñëpp xam ne Darou Mouhty nit ñu mag, ñu baax, ñu tabe ñoo fi ne. Donc kilifa yooyu bu la Yàlla mayee ci sa biir carrière, n'est-ce pas, nga ñëw di jëflante ak ñooñu, di liggéey ak ñoom, liggéey ak ñoom, loolu war nga ko sante sunu borom. Ah, ñun de dañuy sant Yàlla, ndaxte xam nañ ni fii ku fi ne, en tout cas boo jéemee sa kéemtalaay kàttan nga def lu la war, yokkute rek nga fiy jële. Loolu nag ñun la ñu wut si seeni ñaan ak seeni ngërëm, ndaxte nag na am ay fonctionnaire lañu, waaye aussi ay doom lañu, ay jarbaat lañu, ay taalibe lañu. Donc lu baax lu ne ju xam mën nañ koo ràññee, xam ko, te lu baax loolu aussi bu ñu sañoon ñun aussi ñu am ci wax dëgg Yàlla liñ ci Yàlla cëral. Ba tax na ah lu ñu def rek xeeb ko. Nit nag matut, nit aussi yéene lay am lu ci ne rek. Moo taxit toujours dama koy wax Idi Faye tey teewu fi, te sa wëllëre la, toujours loolu laa koy wax, ndaxte nag wax dëgg Yàlla muy moom di ma jaxeer sek dañ may jàppale ci lu bëri, dañ may gindi ci lu bëri, te wax dëgg Yàlla loolu aussi gis naa ne daf may yokk ci lu bëri. Ba tax na sëñ bi ñun cofeel goo am si ñun rek am nañ ko, am nañ ci yow bu ko raw fuuf, ndaxte Yàlla dogal na man ànd naa ak ñooñu ma fi lim léegi sa kër, mais heure boo waxtaanee rek ñu jëlee ci waxtaan wi lu am solo, ñu jëlee ci jàngat yoo xamante ni wax dëgg Yàlla buñ ko ñu taataan ci yow, en tout cas loo xamante ni li daf ñuy dolli te duñu wàññi. Ba tax na si la dañ lay ñaanal sunu borom yàggal sunu kanam lool, may la wér, yàggal ci kanamu njaboot gi. Loolu nga sàkku tamit, loolu mbette la ñun si ñu, loolu dañ koy def ak mbette, ndaxte nag xam nañu wax dëgg Yàlla fi ñu teg, comme ni ma ko waxee léegi, foo ñu teg rek nag jàpp ne teg nañ la fu ko raw fuuf. Ba tax na loolu incha Allahu rabbi dinañ ko def, mais surtout aussi dañuy sàkku ñaan, ndaxte sëñ bi wax na ko léegi, te ñaan aussi fii lañ ko yaakaare, ndaxte nag réew mi Kilifa yi ko yor yitte woon nañu seen ñaan, ndaxte nag lu ñu am am yéene, lu seen volonté volonté rëy, ñaan moo koy mottali, ndaxte jullit ñaan mooy gàllaajam, te ñaan nag ci yéen lañ ko yaakaar. Gannaaw nag ci turu président lañ fi ñëw, dangay tàllal sunu loxo nga ñaanal ko, Yàlla defal ko ndam ci mission bi, Yàlla defal ko ci tawféex ba fi mu bëgg a yóbbu Sénégal, sunu borom may ko ko, wax dëgg Yàlla naal yooyu mu mottali ko. Ah, ñun nag suñu wàllu bopp tamit, ku nekk si ñun lay sàkku ñaan, nga ñaanal ñun tamit li tax ñu ñëw fi, wax dëgg Yàlla ñu mat ko, def ko wax dëgg ni mu gënee, nga xam ne yéen kilifa yi ngeen di ngeen am vraiment kontaan ci lu ñuy def, ndaxte yéene bi am na fi, ku nekk si ñun am na yéene boobu. La ca des aussi ñaan xam nañu moo koy mottali, si la ñuy sàkku nga ñaanal ñu, Yàlla defal ñu mission bi. Ñun tamit dañuy booloo ñun ñëpp ñaanal la, ñaanal sëñ Mourtada, ñaanal kilifa yëpp, Yàlla yàggal leen sunu kanam, may leen wér, ngeen yàgg di jiite njaboot gi, ngeen yàgg di ñu omat, di ñu tette, ngeen yàgg également du ñu gindi ci yoon bu baax. Donc ñu tënk foofu kàddu gi rek, mën naa am bëggoon nañu wax lu ko raw, waaye nag lii la Yàlla dogal ñu mën koo rotal ci kàddu. Di la sant Sylla, di la gërëm, di sant képp ku fi teew. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Préfet, li ma leen a waxoon léegi ne leen ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ginnaaw suñ nuyoo ci xalifa yu baax yu tedd yi ak sun ñaan ci ñoom, sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, sëñ Xalil Mbàkke Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, sun baay bi nga xam ne tey amulu ku dul moom, muy sun baay di sun sëriñ di sun xarit, nga xam ne bokk nañ benn lal, bokk benn tool, bokk di muritu magam ja, muy sama baay. Sama baay la muritu ba mu wàcce ko, ñoo bokkoon nañ benn lal, benn néeg, sonn lool. Moom dafa liggéeyal borom diwaan. Yàlla def tey mu nekk sëriñ bi, ma ne su ma des gor moom dinaa ko jéem a fay bor bi mu lebal sama baay. Nga xam ne sëñ ko sa defuma ci moom dara lu ma koy lebal, moom damay jéem a fay bor ci moom. Mu teg ma ci dëkk bi nag, jox ma baatam, jox ma bëtam, jox ma tànkam. Nu am ci man yaakaar it ci dëkk bi, ma am yaakaar ci yéen. Yaakaar ji nag président de la République bu neexee tàmbalee ci, waaye day sori. Bu neexee wax premier ministre, ndax seq nañ ko, waaye day sori, ndax yaa ko fi nekkal. Te damay wax léeg-léeg nga wax ca kaw, ñu delloo ci la ci suuf. Léeg-léeg nga am leetar boo bind kilifa, da lay delloowaat ca suuf fa nga weesu, moom fa la lay delloo. Kon nga tàmbalee foofu moo gën. Dëkk bi nag magee na Daaru Musti 2 at. Dëkk la bu mag boo xam ne demoon na ba egg ci 500 buntu kër wala mu ëpp ko, waaye dafa nekkoon nag opposition ci PDS ak EPS. Mu manqué ndox lool, metti lool, jafe lool, ba ñu bari tuxu. Loolu moo ko tollal ni waaye dëkk bu mag la woon boo xam ne li ko Daaru Musti ëppi woon bariwul. Bi Macky Sall ñëwee it ñu jàppale ko tuuti, gis mel ne amul yéene jàppale dëkk bi. Kii fi nekk nu jàppale ko ba tey mu ne fi, nu am ci moom yaakaar ju bari. Te li nu yaakaar ak li nu xam sax bokkut, ndax danoo am lu nu yaakaar, am lu nu Yàlla xamal. Nga xam ne feeg Yàlla dindeegu ko, suñu yaakaar jooju duñ ko dindi, ndax li nu Yàlla xamal moom du luñ sañ a wax, waaye liñ soxla moom du ko xam. Mën naa am yéene ji nag, waaye du ko xam. Nun ñu ko xam nag, kenn kun ko war a wax yow. Dëkk bi dafa am problème, dëkk boo xam ne amul école benn, courant bi it daanaka amul poste courant, poste courant amu fi. Benn kër goo xam ne mën nga faa def clim amut, ndax boo defee clim rek, bu dee ñaari clim day fay. Kon courant bi aw tur la, waaye kii hôpital amu fi. Poste de santé maire bi def na ko fi, mi ngi nii ak suñu doole lu boole ko ba tey pare na, waaye amagul ku fi ne. Yooyu yëpp doon ay bëgg-bëgg yoo xam ne mënuñu koo wax lu dul ci yéen. En tout cas daal, li am solo mooy kin am kin yitte yéen am dafa bari. Daanaka buñ ko doon jàmbat du fi jóg, waaye dañuy wax lu yem, buñ defee nu waxaat, ndax moo gën di waxal di waxal rek. Ah, liñ bëgg daal muy lu urgent moom, bëgg nañ yoon, courant bi bëgg nañ mu régler, bëgg nañ hôpital, bëgg nañ ay école. Li ci des nag moom ca kanam ñu eggale ko ak yéen. Ñu ngi ñaanal nag président moom ci lañ dëkk. Xam nga dugg xalwatu ci sa coobare Di ñaan ngir nit ki toog yombul, te ñi ko def bari na. Ah, ba mu noppeeg léegi it kenn toogut, ba tey ñu ngi ñaan. Amul ku meret nag, amul ku xalaat leneen. Gis nga wax ji li muy bari bari, amuñu luñ ci gëm. Li nu gëm mooy li nu yaakaar ak li nu xam. Fi kenn ku yaakaaram tas amul. Wax ji nag bari na, waaye dana egg fi mu jëm. Waaw, su ko defee daal li ñu soxla mooy lii kun ci jàppale. Dëkk bi daal tumurànke metti na nag moom. Lu metti metti nag duñ tuxu, duñ daw, duñ fii leen nag fa fii leen bëgg a toog. Daaru Musi gee sax li may yéene daa koy ba ñëw dëkk fii, duutuma fi jógee. Su ma daaru soxlaatee rek laay dem ñaanlu. Fii daal lan am. Loolu waaye di defal nan ko defal ci dëkk bi. Loolu nag li baaxoon cérémonie, waaye cérémonie lii cérémonie la. Cérémonie mooy dajale autorité yi, wax sa soxla. Li ci des sëñ Ousmane mais moom bu wéeteeg yow dana la ko eggale. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
على الذي أرديته سنينا مجاهدا مغتربا سنينا سيدنا محمد والآل وصحبه في الهال والمآل.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wala. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan Diwane TV di ñu diglu, ñu ngi fii ci kër Sëriñ Modou Kara Sylla moom Sëriñ Cheikh Sylla Diwane. Waaye njëkk loolu itam ñu ngi nuyu kilifa yépp di leen ziar. Teew fi nag teewaay yu bari, bokk na ci teewaay yu ba ci gën a ràññiku lii nga xam ne moom la yoonu murit di doxe. Te yoonu murit day doxe mépp mbir kañu nas mu nekk ca bopp ba, mooy nekk kilifa ga. Ci nekkuk Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, yal na ko Yàlla gën a dollee gërëm, dafa amoon yéene liggéey mboolem seexi borom daaru yépp, liggéey lu ci liggéey bu am solo bañ liggéey ci. Mu tànn sëñ Modou Kara Sylla mi jiital ko ca bopp ba. Sëñ Modou Kara Sylla tànn ñu man mi ak sëñ Jibril Dramé mi ma àndal ak suñuy moroom, ñu ko jàppale ci liggéey ba. Moo tax bi sëñ Modou Kara Sylla xewle, mboolem seexi borom daar yi ñu ci ëpp jokkoo nañ wax ne nañ leen fi teewal. Bi ñu fiy teew nag ñi ngi ànd ak sëñ Jibril Dramé mi kiy wax ak yéen mooy Moustapha Ndiaye, waaye ànd ak sëñ Jibril Dramé, waaye ànd ak sëñ Modou Balla Mbacke, waaye ànd ak sëñ Modou Kara Diop Taïf, waaye ànd ak sëñ Mor Gueye moom sëñ Balla Gaye. Ñoom ñëpp teew fi, teewaale fi mbooloo moomule. Bis bii nag bis la boo xam ne suñu bisu kilifa la, muy sëñ Mapaté. Muy bis boo xam ne bu am solo la ci diine, ndax fàttaliku nitu Yàlla koo xam ne ku am ngërëmul Yàlla la, dafay lu am solo, rawatina jamono ji nga xam ne li ëpp ci ndaw ñi àdduna fàbbi na leen ba lañ war a xam xamuñu ko. Am na luñ leen gëmloo ci wàllu kilifteef te fekk ne loola mooy la dëgg te mooy la nekk dëgg itam. Mooy lan? Mooy mag ñi moom raw nañ, bañ rawee it am na luñ fi bàyyi. Lañ fi bàyyi ku ci jàpp rek da nga àgg ci àgguwaay ba. Mooy ne ko xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon rek. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne maa ngi dem waaye naa leen fi bàyyil ñaar yoo xam ne ku ci jàppandu doo réer, te mooy alquranul karim ak sama sunna si. Loolee mu fi bàyyi nag moom la sëñ Touba doon mooñ ci dereti taalibe yi, borom daaru doon ko mooñ ci dereti taalibe yi, ba kenn kii ñuy fàttaliku muy sëñ Mapaté ci loolu yi lañ ko mooñ. Kon bu sëñ Modou Kara Sylla bokkee ci ñooñee, bokk ca njaboot googee, kon ca loolee lañu ko mooñ moom itam. Kon dafay mel ni jàpp ci moom mooy jàpp sëñ Mapaté, waaye jàpp sëñ Mapaté mooy jàpp ci borom daaru, waaye jàpp ci borom daaru mooy jàpp sëñ Touba. Ginnaaw boo xamee ne nag sant na ay kilifaam moom sëñ Modou Kara Sylla, muy sëñ Koso mi xalifa bi, nga xam ne moom la def am sëñ Cheikh Sylla, waaye moom la def am sëñ Mapaateem. Loolu fi birneel na ko ci barab yu bari. Ba liggéey bii nga xam ne moom lañ bokk di liggéey sax, lum ci yëngal day mel ne ci ndigalam la ko yëngale. Kon loolu itam ñu ngi koy seeraloo mbooloo mépp. Sunu borom nag dafay def ne nitu Yàlla dafa bokk ci lim koy fayee, mooy képp ku bokk ca deret ja wala nga bokk ca askan wa, sunu borom daf lay jël. Sëñ Tuubaa waxoon rek ne sama nit bu ma ko defaree ba pare dama koy takkal paaka bu am mbar. Bu fekkente ne nag jaar na ca yoon wu ma bëgg, ma bàyyee ko paakaam ak mbaram, ca lay dagge, ca lay jañe, ca lay ñoddee.
Waaye bu jaarut ca yoonu ma bëgg nag, man rus na maa tekki mbar ma, waaye sañ na maa roppi sama paaka. Nga xam ne kon mbarum kese fay des. Sëñ Modou Kara Sylla nag loolu dalu ko. Bañ ko takkalee paaka, xam na lañ ko takkal lan la. Ndax jëmm a ngi nii joo xam ne day man na maa seere ci moom lu baree bare ci ne li gën di tee doomu aadama ci àdduna, te Alxuraan wax ko muy almaalu wal banuuna siinatul xayaati dunya, moom loolu tënk ko fenn, muy alal ak njaboot. Sëñ Modou Kara daal foo ko seen jàppal ne ndigal a ko tënk. Ñun bu ñuy wax sax ci wàllu ay financement, ci bu mbir jubsee fa muy xàcc ak fa xolam di tibb, damay mujj man ma jàpp ne sëñ Modou Kara mi moom xanaa leneen a koy jox wala daa yaakaar leen, waaye du kii, ndax dañoo jaxasoo ci côté boobu. Kon ñi ngi seereel loolu bokk yi nga xam ne ñoom la ñu séqal. Ñuy wax ne nag jëmm ji ñuy fàttaliku nag, manes naa wax ci moom lu baree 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 bari, ndax li tax ñu mën a wax ci moom lu baree bari mooy yonente bi alayhi salaatu salaam fekke wuñ ko, waaye dañ ñoo nettali te nettali wér. Sëñ ma paatit fekkee su fekkee wisu ko, waaye nettali nañu te nettali wér. Day am jëmm yoo xam ne bu ñëwee jamono dañoo ñëw ngir xettali xeet wa ñu bokk, waaye dañoo ñëw ngir xettali fa ñu dëkk. Loolu mooy lan? Mooy philosophie bi sëñ Touba gisee woon seexal moo ko fi njëkk a def. Philosophie bi mu ci gisee woon mooy dafa gisoon ne nit day jógee Saalum wala mu jógee Siin wala mu jógee Bawal, te li mu yor moom sëriñ bi waa Saalum gépp mënuñoo ñëw jël si ko, waa Siin gépp mënuñoo ñëw jël si ko, waaye ña ci jote ñëw mu xool ka ca gën a set ndab te xam ne buñ ko duyalee du ko yàq, mu duyal ko ba mu set ne ko dellul Saalum, dellul Siin di duyale. Kookee dellul Siin wala Saalum di duyale, kooka mooy seex ba. Sëñ ba dafay joxeñ ne képp ku bëggatee ñëw ci man soxlawul ngay agsi, na nga yem ca kookee. Kon loolu la sëñ Touba doon def ba yaatal yëf yi. Kon sëñ ma Paate kenn la ca kooke ñooñee, waaye kenn la ci ñoo xam ne bañ liggéeyalee borom Daaru Muxti dañoo dem ba am sañ-sañ seen diggante ak seen borom. Taalib boobu doon lakk ci biir néegu ñax mi, yéen a ma gën a xam xisa bi. Loolu mbirum sunu borom la, ndax wali yi dafa am lu ñu roñ, lu ñu doon ci yonente yi. Xanaa loolu mën nañoo fàttali yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, bañ sànnee suñu maam Ibrahim ci biir sawara wa, secret ba taxoon lakkut, secret boobee moo xewaat foofee. Ndax sunu borom moom yéemut a joxe dara, sunu borom dara tuutiwut fi moom, waaye dara rëyut fi moom. Kon ñi ngi leen di xamal ne daal ñi ngi fii ci diiwaan ànd ak sëñ Modou Kara ci bis bi. Moom nag bu ñu doon wax ci ay jëmmam, ay jikkoom laa bëgg a wax, bu ñu doon wax ci ay jikkoom, ci ak bëggam nit, waaye ci ak taalibeem, waaye ci ak xamam ba pare mën a jëf. Xam nga léeg-léeg dana am koo xam ne day xam ba ca, am koo xam du xam, day xam du ca ba. Moom nag Yàlla da ko dénk xolub muñ ci lépp lu mu mën a doon, waaye Yàlla dénk ko xolub financement. Sama mbokk mi ma dendal muy sëñ Jibril mi moom xam naa ne tama aay ci moom lool, jarabu naa ko ba xam ne sëñ Kara ko ëpp xolub financement. Xam nga ñoom dañuy bëgg xaalis ñoom, waaye sëñ Kara mooy koo xam ne mën naa toléré ku ne, ndax fi ne lii mu jiite jiite ko yombul. Ñoo xam ne seeni maam yéen a bokk fu ñu duyee, ñu ne la mboolem seex borom daaru mus si seexalan baayam wala maamam te muy dund, yow yaa nekk ci kanam. Nga xam ne sa alal du ko fekke, sa waxtu du ko fekke, waaye sa yaram du ko fekke. Bëggoo kenn mer, ngay dox ci yitte ñëpp, te itam bëgg di nemmi ko saa su ne kenn ku ne. Loolu defe naa ne yombut. Sunu borom nag buy jiital nit, li tax mu di ko jiital du caagin da koy cuqati ci mbooloo mi rek teg ko fi, da koy tàggat ba xam ne lim koy def loo mën na ko, mu door koo teg ci loxoom. Loolu yi mooy Sëriñ Modou Kara Sylla. Xanaa kay di dellu di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko, di ñaan sunu borom mu ubbil ko yoon wu leer woo xam ne ci lay teg tànkam saa su ne ca ni ko waajuree defe woon. Ndax ndimbalu sunu borom moom, ku sa waajur liggéeyal Ceerno wala mu liggéeyal sëñ Touba, loolu mooy ndimbalu sunu borom. Waaye di ko ñaanal kay xanaa ñi mu àndal liggéeyub sëñ Touba bi ñu gën a xam fi mu leen bëgg a jëme. Waaw, loolu rek moo ci am solo. Te nattable wu ma ne ñàkkuñu koo xam, xam nañu ko bu baax. Ndax koo xam ne wóor na la maanaam bu nee la kaañ def ci sëñ bi 10, yëkkati na 20 jiitu la ca moom ba pare. Li nga koy jox ngir mu jëm si ci moom da koy boolewaat ak li nga koy jox def ko ci sëñ bi. Te ñun am na fuñ ci jaar, am na luñ ci xam. Loolee dafa yombatul. Kon sëñ bi, sëñ Modou Kara, ñi ngi lay nuyu ci turu daayiratu Miftaahu Nasri, ci mboolem kuréelu seex yi nga jiite, di ànd ak yow ci bis bi, waaye di wax ne dañoo ñëw ngir fay si la bor. Fay si bor gi mooy kenn ku nekk léeg-léeg nga jël téléphone am nemmiku. Xëy na modeste googu ak woyof googu ak xajoo googu moo tax sëriñ Basiiru tànn la. Te ba sëriñ Basiiru ba mu lay tànn kër yëgoo ko, Dañ laa woo téléphone ne la sëñ Basiiru kat biñ defee mbirum seex yi ba waxtaan ci pare, nee na yow la tànn, yow la ne ci kanam. Te jamono jooju sëñ Modou Kara magoo ci, am na fi ñoo xam ne yow boo dajeek ñoom da nga leen wax kii sama baay, waaye ñu seet ña nga xam ne ñoo la mag ak ña nga mag ñëpp jël la ne la yaa ma leen jiiteel. Kon nag bu ñu jëlee jur gi nag teg ko ci loxol sàmm bi, la tax ñu teg ko ci loxol sàmm bi dañoo bañ jur gi ruur, te kon nag loolee la Yàlla na suñu borom dimbali. Kon sëñ Modou Kara, mu gudd mu gàtt daal, daayiratu Miftaahu Nasri ñi ngi lay nuyu, ñi ngi lay delloo njukkal, ñi ngi lay siyaar, ñi ngi lay ñaanal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñuy sant Yàlla suñu borom, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Touba ak borom Daaru Musti, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool ak njabootu Sëriñ Touba ak yëpp, di ñaanal Sëriñ Xalil mu yàgg fi lool ak njabootu borom Daaru Musti gi yëpp, di siyaare xalifa sëñ Mapaate Silla muy Sëriñ Koso Silla ak njabootu Sëriñ Mapaate gi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Teewal fi nag suñu xalifa muy Seydina Xaliyu ñi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu sëñ Matar Fatou Dramé gi yëpp, ma teewal leen ci seen ñoom ñëpp, ma teewal leen ci. Di siyaare tamit sëñ Modou Kara Sylla mi nga xamante ni mooy suñu jëwriñ, doon suñu mag, doon suñu xarit, doon suñu wëllëre, doon suñu soppe. Di ko siyaare ci bis bi bu baax a baax a baax, ak képp ku mbokk sëñ Mapaate Sylla. Di siyaare Sëriñ Moustapha Ndiaye mi tamit ak sëñ Modou Ndiaye mi toog. Di siyaare waa daayira Miftaahu Nasri yëpp, bàyyiwuma kenn. Fépp fu seex aju ci borom Daaru Musti rek ñu ngi lay siyaare, di la teewal ci bisub sëñ Mapaate Sylla bi. Di ñaanal Sëriñ Modou Kara suñu borom lii mu di jiital ko ci kanam, suñu borom defal ko ci ndam lu rëy, te mu sedd gi, te mu ànd ak jàmm, ànd ak xéwal, ànd ak sutura ci barkeb Sëriñ Touba. Maanaam sant nañ bu baax, kontaan nañ bu baax a baax bu ñu Yàlla maye ak wér bañ teew ci bis bii, di fi sàkku barke, di fi sàkku ndimbal, di fi sàkku ay xéwal, di fi sàkk ak yiw. Loolu sant nañ ci bu baax. Kon nag sëñ Modou Kara, li sëñ Moustapha Ndiaye wax ci moom lépp lu wér la, ndax oyof na lool, te mën nay maslaa, te am na yitte, te sëriñ yitte da cee baax ci ab sëriñ. Sëriñ day oyof, day am yitte, waaye sëriñ du rëy, sëriñ du diis. Ndax Sëriñ Tuubaa buy seexale, li tax muy seexale, bu la seexalee ñam toftal ñu topp la, loolu pour seen itte ci àdduna nga gàddu leen ko moo tax. Waaye tax bëggut koo xamante ni day mel ni ab buur, wala day mel ni ñam jiite moo leen gën. Loolu taxul sëñ Tuubaa di seexale, ndax balaa lay seexale day génne ci aw yow ak rëy, def ci yow ak oyof, def ci yow ak ragal Yàlla, def ci yow bëgg Yàlla, def ci yow sopp Yàlla, def ci yow jëfee ndigal yëpp, bàyyi tere yi. Bi nga xamante koo xam ne jaxasoo naa yow rek dootu mën a génn ci yow ngir sa jikko. Loolu moo taxoon sëriñ bi di seexale. Te loolu sëñ Modou Kara Sylla wax na ko sànq. Nee na nit ñi boo defee ne yaa leen gën, da ngay nax sa bopp, ndax gënoo leen. Ndax sëñ Touba tey bu ñuy simi mbaxana di sukk di raam, li jiitu sëñ Touba amul fi woon. Sëñ Touba moo ko fi indi, muy jaayante googu. Kon loolu tamit ñu bàyyi si xel bu baax, gën a góorgóorlu bu baax, gën a jëfe ndigal yëpp, gën a bàyyi tere yi. Waaw, ñu ngi sant nag bu baax. Maanaam daanaka dañ mënta wax ci rajo. Waaye nag bég nañ, bég gu rëy rëy rëy, bég nañ ci bis bi. Sëñ Modou Kara daal, bis bi lépp luñ ci séentu ak lépp luñ ci yaakaar rek, yal na la ko Sëriñ Touba defal ci barkeb Sëriñ Touba, te Yàlla yàggal la fi lool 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 lool, may la wér te taxawu la ci barkeb Sëriñ Touba, defal ko ñëpp nag. Ñoo ngi jéggalu bu baax. Wasalaamu minallahi aleykum.
وقدنا من خدمي ما سرى يا من كفاني من وزا واغترى واعصم بوجهك الكريم أمري من المكارئ وأصلح أمري واجعل فؤادي قزينة العلوم النافعات إنك المعطي العليم واجعل جوارحي أوتانا وداك إلى الجنان سالمات من عداك. يا ربنا صل صلاة جالبة إلى رداك لعداك قالبة.